Dal Nokia, dal Tonnerre moo koy dal, incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma, daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg, incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ñu ngi koy defee à chaque fois jotaay làmb, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, suñu capitaine maam Cheikh ak maam Babacar, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci ASECNA, miin ngeen ko suñuy écran, nekk koo xamante ni sama grand, sama xarit, xuloo waat nañ nag, heure moo koy jël dañuy xuloo, muy Guy Gi, mais suma partenaire la. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom. Gis nañ le 6 novembre incha Allah, mu nekk combat boo xamante ne ñëpp ñu ngi ko ciy xaara, ndax bëri naa ki nga xamante ne moom mooy Siteu, daan ko mook Papa Sow. Combat bi nag ñoom ñaar antuwul ak li nga xamante ne moom mooy actualité. Démb gis nañ Balla Gaye numéro 2 de face to face. À chaque fois maa ngi nuyu Guy Gi, maa ngi nuyu Guy Gi, Guy Gi mi ci combat wala nekk ci loolu yëpp, incha Allah fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi bu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi leen nuyu.
Waaw, d'abord Fatma, ñu ngi lay fay. Ñu ngi wax ni onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yoon, sant sama ñaari waajur. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yoon, sant sama ñaari waajur, di ñuy waa Thiénaba Seck gi yëpp, di nuyu sama papa ak suma yaay, suma grand frère Nas, di ñaanal Baye Seck, Yàlla Yàlla ofa yéen bi, maam Cheikh Mati Tidiane, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana ak Baye Abdourahim. Di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Maa ngi nuyu sama yaay Waré Sarr, suma grand frère Nas ak famille Waré Sarr yëpp. Caama maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp ñoo xam ñoo bëggee Guy Gi, suma famille, ah, bàyyi ma kenn. Suma grand frère Modou ak boo yi nekk suma gaal yëpp, bàyyi ma kenn. Suma koñ ASECNA bi, bàyyi ma kenn. Di la nuyu Fatma Dia, di nuyu sama ménager bu bees bi, Fallou Ndiaye, ménager boo xam ne sax doo ko dégg. Nee naa ko demee wut beneen ménager bu bees. Fallou maa ngi koy nuyu bu baax, suma xarit, suma waay. Di nuyu axlu lamb bi yëpp. Waaw, di nuyu waa États-Unis, mama Dame, mama Yamou Ndiaye, mama Mati Ndoy Cuus, Yàlla mbaa tus. Di nuyu tamit sama coach su boo Abdou Medina, Amital, ñëpp ñi nga xam ne daal ñooy jàppale Guy Gi di ko bëggee, ñu ngi lay nuyu ñoom ñëpp vraiment. Di nuyu tamit axlu làmb, nuyu sama waa écrit, bàyyiwuma kenn, ku ci mel ni Père Djeli, suñu président Pathé Ngay Lum, Mao Hamadi, képp ku nekk Lay Gunaas, képp ku nekk ci écrit ñu lay nuyu. Ñu nuyu sama grand frère Nassan kii Sa Kajoor, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko wéral bu baax. Suma xarit la, suma nit la, suma lépp la. Sama benn grand frère au Paris passage, maa ngi koy nuyu, Jibi Si la, ku baax, suma xarit la moom tamit. Jamil Noura maa ngi koy nuyu. Mooy namp yi, waaw. Xaw ma nuñ koy waxee noonu, mooy Noura namp yi, xaw ma. Grand bu baax, ndeysaan, sama waay la.
Ku baax
Jamil Noura la, Noura la, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko nuyu ak Keba Kanté, ah, suma xarit.
Ah, sa xarit la léegi.
Sama xarit, waaw, ñu ngi nuyu ñëpp. Keba Kanté.
Léegi sa xarit la.
Non, su Keba Kanté luy loolu, Keba du sama frère, loolu kay mooy géej gi am na ndox, ñu ngi déggante léegi rek. Dafa ma ñaaw li ñu waxatee ngi nii, yow doo def émission bu àgg. Keba suma xarit la def faama. Waaw, di nuyu ñëpp nag ñi nga xam ne vraiment ñooy bëggee Guy Gi, di ko jàppale ñëpp. Waa Gambie bàyyiwuñu kenn, waa Casamance, Guinée Bissau, Bagaaw, bàyyiwuñu kenn.
Maa yàq say nelaw, dama laa fëgg.
Waaw, mais garaawul, yow suñu rakk nga, yow suñu nattu nga quoi, yow suñu nattu nga, nañ accepté rek. Moo tax ma ni garaawul quoi, naa dafa yow émission rek balaa sama ménager bu bees bi dem nga koy informer loo xam ne xam nga sa ménager moom daa gaaw a dégg. Sama ménager bu bees bi nga koy informer ne ko Guy Gi def na nangam te def Te da ngaa ñaaw làmbañ.
te damaa ñaaw la.
Moo tax bi nga ma fëggee nii, topp nga ma une semaine ne ma nañ def émission. Léegi bu ma defaanoon émission rek, waxuma yow, da ngay yàq sama der ci réseaux sociaux yi. Question réponse mu gaaw, dama bëgg a nelawee nag.
Aya Guy Gi, ci loo nekk? Parce que Guy Gi, yow nag, wax dëgg Yàlla, ñëpp nee di commencé tardel mooy ëmma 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 ëmma. Guy Gi, sérieusement, léegi foo nekk da ngay làmb nag, foo ne?
Non, ëmma tardelu ma Fatma, dama am plan A, B, C, D, E. Plan A, dama ni Eumeu Sène. Au passage di nuyu Gaston Mbengue, suma papa, nuyu doomam Makan. Makan waxuma ceeg moom, mais Gaston déggante leen téléphone. Bam ne ma sax ñëwal kër ga. Su ma tukkee boobu mi ngi ànd ak def naa président de la République États-Unis, mais booba tey bi mu ñëwee dem ma fa, parce que su ma fa demoon, li ma ko wax tamit, damaa bëgg a bëri Eumeu Sène proposition yéen condition la moom bëri moom far Yàlla demaatuma fa.
Mais nekkuma rek di xaar Eumeu Sène. Xam naa adversaire propre, adversaire yu ma war a bëreel. Mais Eumeu Sène laa bëggoon wane sama bopp parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar. Te nekkuma fi rek di maye chance booy yi rek jëmal bu kenn xamul. Maye chance moom yóbbee lii. Marégel sax ki ma bëre war naa bëre moom champion la. Mais tey bu ma ko tegoon ci yoon leneen la ñuy wax. Moo tax ma ni Eumeu, mais xam nga nekk sama bopp nag, nekk sama roq di defaru. Mais nekkuma fi pour dem ci benn promoteur naan ko tëgg ma pour mu leer.
Dëgg la.
Parce que dama fi def samay preuve. Yaakaaruma tamit nit pour ma bëre wala ma yaakaar ni wala nga yaakaar ni yow yaa tax may bëre. Ku yaakaar ku dul Yàlla sa yaakaar faaw mu tas. Yàlla rek ngay yaakaar, Yàlla rek laa yaakaar. Promoteur nag Yàlla ma boole ñoom ñu bëgg ma. Askan làmb jeexalaguma ci ñu bëgg ma.
Di la contact.
Maa ngi di ma contacter, maa ngi suma bopp man nekk su lu ma war a nekk. Bu kenn yaakaar samay support nañ dalal seen xel, contacté wuñ ma wala na maa ngi am proposition yu baax. Nekk su lu ma war a nekk. Mais bu benn doomu aadama yaa tax ni yow yaay tax ma bëre wala budul yow du ma bëre. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Dëgg la.
Te man Yàlla la yaakaar, subhanallah, sunu borom bi. Yaakaaruma nit nag ci sama làmb ji pour mu leer. Parce que léeg-léeg nga dégg ñoo ne promoteur bi nii wala kee nee na lii, guy gi nee na ñëw na day ñëw na, déedéet, du am ci, du mas a am ci àdduna. Su ma demee ba mel noonu ci làmb, xam ne jeexal naa ci làmb. Mais nag maa ngi sama bopp defaru nekk ci la ma war a nekk. Jeex na. Léegi nag bu ma demee ba xam ni proposition yi au moins A, ma dem B. doo ko dem DC.
Léegi B kan B kan?
Non.
B kan la?
Non, B bi. B bi man am na adversaire yoo xam ni. Le 6 bi rek am naa ci adversaire.
Waaw.
B bi am naa ci adversaire, ak bëri na adversaire. Mais ci kaw question yoo xam ni bu Fatma ñëwee ñu tontu ko, bu dee B bi méngoo na ñu tontu ko ci, bu dee tamit C bi ñëw na ñu tontu ko ci. Ça débat pala ñoo bëri, man ma ëpp adversaire ci làmb yi. Yeah.
Dangaa dem ba Z de yow.
A B C E yooyu yëpp ay plan la, yooyu yëpp plan la. Fatma bu ci nekk indi nañ wax li ñuy wax rek dem damay nelaw.
Plan A Eumeu Sène la woon. Eumeu Sène nag, Eumeu Sène dina bëri ak yow wax dëgg Yàlla, chaque jour Eumeu Eumeu. Mais plan B bi Yékini Junior gis nañ ko mu def benn sortie nag, wax dëgg Yàlla ne yow tàppet nga. Ñeme woo ko. Est-ce que tamit ku amul loolu bëgg am la fa sa combat ak Yékini Junior? Parce que am na yeneen combat ñu la doon proposé ah, ndax guy gi man am naa ci lu ma leer, bu bëggoon suba suba combat am taxaw, mais amaana ñi ngi koy proposé ñoo ko arrangé wul. Tey est-ce que tamit sa combat ak Yékini Junior gënut ci li nga bëgg?
Fatma, sa ménager, sama ménager, sa patron xam na li ma wax. Suba bëgg suba suba sama combat taxaw.
Dëgg la.
Mais dafa am combat yoo xam ne dafay yanu maanaam man jeexalaguma ci làmb. Am na combat yoo boo ci duggee mooy yaa ngi génn ci làmb. Te man dama dugg ci làmb, bokk ci làmb, waa làmb soxla ma. Man sama signature contrat ñëpp a koy xaar, sama combat ñëpp a koy xaar. Man maay sponsor bi njëkk ci sponsor làmb yi.
Nga sponsorisé sa bopp.
Sama bopp. Man rek ngay tëgg. Abdoulaye Ndiaye mi ngi may dégg, Pape Fall mi ngi may dégg, Gaston mi ma tëggoon mi ngi may dégg. Man rek ngay tëgg, man la tribune bi ak tribune bi ñaare ko fees, ma ne ko génne ko ci sama kase.
Dëgg la.
Ku may jàppale doog maa jàppale.
Abdoulaye wax na ko.
Man noonu laay dundee. Kon maay sponsor bi njëkk sama làmb. Te safa duma promoteur yi, safa duma tamit amateur yi. Kon defe naa lu ma yàkkamti, maa ngi ci yoon bi, dese na ma lu gàtt gàtt, des na ma di combat. Du ma yàkkamti, dama koy teg ci yoon ba am adversaire bu baax bu mu war a bëree bëri ak moom.
Mais Yékini Junior nag
No Yékini Junior place C la xaw ma A bu ci topp.
B.
B. S wala ban ma topp C. Yékini Junior place C la.
Place C.
Waaw.
Kan mooy B bi kon?
Non, B bi le six bi rek am naa ci adversaire. Parce que du ma xaal. Du ma xaar benn temps bi quoi.
Ok.
Parce que defe naa ne li ma doon def léegi, même pas 4 jours ma pare ci sama bopp, ci sama yaram.
Incha Allah.
Nekk ci ma war a nekk nag. Parce que boo jógee ci combat mënul ñàkk loo xam ne fóotum biir la quoi. Lu baax, parce que ñu bëri tey sa combat boo fa jógee di nga xam ñu baax ñi, xam ñu bon ñi. Am ñoo xam dañ lay toppee ngir intérêt, am ñoo xam dañ lay toppee ngir yàqal, am ñoo xam dañ lay toppee ngir coow, am ñoo xam dañ lay toppee ngir tur. Lépp ngay boole nag xool. Parce que tey ñu bëri ànd ak nit ngir Yàlla yombul. Yombul, am na ñu koy def nag, mais ànd ak nit ngir Yàlla yombul. Ñiy coow, ñiy tur, ñi yàqal la, ñi xamal la, ñi weer la, ñi nanga bu làmb jeexee nag ba mu jeex ngay doog a xam kenn ku ne fa mu féete. Mais bu dee am victoire doo ko xam, mais defet ci nga doo ko xam. Moo tax nag li tubaab nag il faut reculer pour sauter meilleur déwén ngay def arrière, toog sa coin defaru pour mën a ñëwaat.
Kon dafa doon segg.
Waaw, loolu moo tax ñu doon segg.
Kon am na ñoo segg ñu bari.
Bu baax, du xaaj sax. Waaw, su ma ko waxee ñu ne du bu baax.
Am na ñu dem ci horaire ba.
Non, demuñu ci horaire ba, mais man maa segg xam fi may tegaat sama tànk. Man suñu borom rek laa yaakaar, yaakaaruma nit. Te lu may def damay wóor ba mu wóor ma. Du ñëpp nag, génération ma. Voilà, noonu lañ defe woon, segg nañ, defaru nañ, génn nañ fi ñu war a génn, wax nañ ñi war a waxtaan, ñi ngi waxtaan. Bis bu combat ñëwee ñu war a waxal ki ñu war a waxal, buñ nee nas nangam nas d'accord ñu jël ko. Li des ñu teg suñu loxo ci loxo suñu borom.
Mais naka yaram bi? Parce que nee Guy gi, parce que dañ ne sa combat yi jafe-jafe yi nga nekkoon yëpp dafa am loo xamante ne dafa nekkoon ci yaramu guy gi.
Non, alhamdulilah.
Loolu moo ko empêché lu bari bari. Est-ce que mystiquement bi da koy
Non, loolu du mystiquement de. Mystiquement lan? Man ku may attendre mystiquement? Dama entraîné, non, dama entraîné ba dog ba feebar, nekk ci ay détails di def yëfi dof rek. Ban mystiquement? Waaye sa waay mi jàpp mystiquement yombul. Attendre li ñuy def ci doomu aadama wala li ñuy def ci mystique, bu doon mystiquement nit ki du dox. Doomu aadama jàpp ko yombul, Fatma, mu leer.
Doomu aadama yombul, sunu borom jël la dugg la si biiru ndey nga def fa 9 mois, ni mu tàngee biir ni mu xatee, mu muccal la ba nga génn, moo lay muccal boo nekkee ci àdduna. Munul ñàkk nag dina am ñuy def.
Kon ci côté médecine la.
Waaw, côté médecine ak côté yu fi dof, entraînement, teg sa bopp loo war teg sa bopp rek.
Papa dafay guy gi, est-ce que dafa am lu daan jël loo xam te ne bokk ci yaram?
Non, loolu wax nañ ko ba mu dee, waxaat naa, toog naa naan daan naa naan protéine nangam, nëbbuma ko ak yeneen ak yeneen. Loolu bu fi indi ay détails, mais dama ne côté mystiquement loolu pour jàpp nit yombul. Mais côté yu fi def entraînement, teg sa bopp loo xam ne waroo ko teg, di bañ a déglu sa entraîneur, dem ba ay détails.
Def lu la neex daal.
Mais boo xoolee sama yaram xam ne je suis naturel, man je suis naturel, nekkuma ci yooyu. Yee te bu ma ñëwaatee di xam ne je suis naturel, parce que Demba Ndiaye bi may def sama vidéo ba mu commencé simeeku, loolu yàq sama combat ak Eumeu Sène. Eumeu Sène commencé xool baraay yooyu, moo tax léegi may so ay bolok rek. Eumeu Sène ay Waa jàllaa bi Lanjang tamit maa ngi koy nuyu, moom tamit commencé naan non baraay guy gi kay moom na dem ñu dem rek.
Jàlla bi rek.
Mais ndeysaan ñu baax lañ nag fay boobu, muy Lanjang muy Eumeu Sène, vraiment ñoom amuñu problème bëreeg man. Problème promoteur la, waaye du problème Eumeu Sène, du problème Lanjang, pour mu leer quoi. Vraiment ñoom juge yi pare ñoom pour le deux pour mu bëreeg man, parce que dañuy waxtaan ak Nas, di waxtaan ak Lanjang, di waxtaan ak Gaston. Kon defe naa ne loolu problème mu temps la rek ak problème promoteur quoi. Mais pour mu leer quoi, Eumeu Sène amul problème bëreeg man.
Guy gi pare na le 6, Papa Sow ak Siteu. Gis nañ ni bëri nga ak Siteu daan ko. Papa Sow sa combat peut-être ñu ngi ci doon wax antuwul. Combat boobu nan nga ko gisee ba dañoo ñëw ci sa adversaire? Xam naa vainqueur bi nga soxla. Waaye boog soxla vainqueur.
Waaw Mooy li ma la wax, su ma amul tey A bi nii, damay dem ci C bi nii comme le 6 bi. Su ma demee ci C bi le 6 bi, xaar vainqueur parce que moo fi sës, lu amul ku la gënal am xaw ma nu ñu koy waxee. Waaw, parce que su may am na la gënal, sama préféré adversaire lañ.
Amul la fa sës, am Siteu bu Papa Sow.
Non si sama adversaire lañ. Siteu bëre woon nañ, daan naa ko.
Ok.
Papa Sow bëreeguñu. Papa Sow xanaa moo Siteu, Papa Sow combat bi nii bu desoon 2 jours xaw ma benn fan, Siteu bu ko jëlu man damay bëreeg Papa Sow.
Oh.
Demoon na ba taxaw barke Mohamed, biñ xëyee suba lañ ko finalisé. Mais yàlla borom fan lay may, lu mu war a def rek da koy def, lu war loo warut a bëre doo ko bëre.
Dëgg la.
Kon defe naa ne ko ak Papa Sow sama adversaire la, ci man la doon tagee. Kon defe naa bu dee vainqueur bi ci moom damay bëre ak moom. Siteu tamit bu dee vainqueur bi ci moom.
Pare pour bëre moom.
Siteu non dégg non bokkul, loolu force la.
Revanche.
Siteu muy Papa Sow sama adversaire lañ. Même Siteu lu mu nekk nekk sama frère, lu mu nekk nekk jox ma cër bi, Papa Sow lu ma jox cër bi, dañoo war a bëre. Jàmm gën a dëkk ma dëkk Guédiawaye, Papa Sow Parcelles la dëkk ma dëkk kii. Papa Sow barki dem match bi maa ngi moom ñoo ko doon communiqué di football di def lépp, toog di waxtaan di football di def lépp.
Waaw. Moom jaaxal.
Bu ñu war a daje dañ naan runkum dajante dóor mu metti ñu def lépp, ñu àndaat. Kii nu mu tuddati si Siteu kenn ko xam ne jiili man maay mbërëm. Jiili moom dafa maay mbërëm, bu ma amee combat day am problème. Sekk kenn ko xam ne Sekk maa ngi moom ay mbokk la, bu ñu amaatee combat dañ koy delloo mbum ca mboy mboy ka. Sekk na ma bu la guy bu la Siteu jàppee, ma ne ko Sekk doo am dara. Jiili moom tamit day am complexe, day loolu rek la. Lambu sport la, foog leeral ñuy dañuy mayante xaalis, dañuy mayante xaalis. Mais nag doo fi nekk naan tey du ma jël Siteu, du ma jël Papa Sow, koy bëree.
Kon boo ñaar ñooñu ñoom daal da ngay jàpp ne ñoo tane.
Non moo fi sës. Non, pas ñoo tane ay laa ilaha illa guy gi Siteu revanche loolu tane la. Yow Fatma yaa ngi may bëggal, yow yaa ngi may xañ, yaa ngi yàqal sama carrière. Guy gi Siteu revanche naan moo tane, Siteu ku koy jël naan moo tane.
Mais comme yeneen combat yi la doon proposé yooyu moo gën moo tane.
Déedéet, pas moo gën. Est-ce que gënuñu sax combat be nga war a dajeeg Siteu arène nationale, war a dajeeg Papa Sow arène nationale, combat njarndem boo xam ni kii jànq la, kii bëre woon ngeen ñu ni daa juum wala màggul.
Dëgg la de.
Yow sax daa mel doo xalaat de. Loolu di combat loolu.
Mais ñoom ñaar noo gisee seen combat?
Non, combat boobu combat bu neex la, parce que combat bi li ci lal moo bëri. Ñi jàpp nañ Siteu Papa Sow day ñëw jaar ci falaay jàll, ñi jàpp nañ Siteu da koy dóor mu daan wala mu jox ko tànk bi mu jargal ko affaire yooyu. Te loolu mën nañoo bañ a àgg foofu. Jàpp nañ tamit Papa moo dàq bëre, ñi jàpp nañ Siteu bëre bëriwul. Léegi nag loolu da ngay boole ki nga xam ne kii lii la analyser, kii la analyser, ñi nga xam ne ñooy def analysation yi ñoom wax ci bu ñu demee toog dernière décision bi moom ñaari mbër yi la rek, mais analyser moom ci bunt yi lay yem rek, toog lekk ba suur naan ba màndi toog di wax rek. Billaay bu mbër yi ne runkum di ngeen xam ni combat Balla Gaye kii dafay jàll, combat Balla Gaye Gris Bordeaux dafay jàll, kenn ku ne di wax ma leen mbër mu bëri 5 minutes. Billaay kenn ku ne war nga am sa doom dugal ci làmb ñu mu bëri 5 minutes bañ dalante, di ngeen xam ba xam analyser noonu la. Moo tax des fois da ngay gis nit kuy analyser da ngay ree rek, da ngay ree rek. Li ci làmb du ci football du ci dara. Mbër yi dalante 5 minutes Fatma.
Seen état physique doo ko gisee ñoom ñaar?
Non, ñëpp ñëpp macha allah. Papa Sow macha allah, Siteu macha allah. Waaw, indi nañ mystique, indi nañ physique. Ku ne indi nañ mystique dañuy wax lu la neex. Ñoom ñaar ñëpp indi nañ mystique, indi nañ physique.
Ku ci gën a indi musique?
Waaw.
Ku ci gën a indi musique?
Non, ñoom ñaar déggool ma wax, du ma ni Siteu indi mystique di ko catu, di ma ne Papa indi, dama ne ñoom ñaar ñëpp indi nañ mystique, indi nañ physique. Loolu moom fa laa yem quoi.
Siteu nee na bu jiili ñëwul du bëre, mais loolu lan ngay wax waa CNG?
Non, loolu moom sawaay du ma ci dugg. Li ma la wax moom lu jaay CNG ak ay détails ak coow yooyu, li may ñaan del mooy na combat bi àgg jàmm ak salaam. CNG lu mu ci mën a def ba combat bi àgg na ko def. Siteu lu mën a def combat bi àgg na ko def. Papa Sow lu mën a def combat àgg na ko def. Waa Parcelles ak jàmm gën nañ dajaloo nekk benn. Bu ñëwee ñu wut ñaari Ñaari drapeau yu ngadd yoo xam ne bii jàmm gën, bii parcelle, ñu def ko agendanté comme ni joueurs yi def, ñu agendanté, ñu def fair play. Mais nag buñ fi nekk di indi ay problème ay tii combat bañ a àggaat. Waaw, loolu laay daal laay ñaan Yàlla combat ak ci jàmm ak salaam. Man gëm naa ne bu combat ba àggee ci guddi gi man din incha Allah dinaa fanaan ak avance.
Di nga jël avance.
Waaw, gëm naa ko quoi. Parce que tamit du ma am fu ma jëm te ñoom tamit duñu am fu ñu jëm. Te combat la boo xam ne dalay làmb dalay boole ak ñoom quoi. Waaw, moo tax. Mais du loo xam ni tey dañ fiy toog di laaj kii wala laaj kee, ñoom ñaar ñëpp suma adversaire lañ. Siteu jox na ma cër ba àdduna bépp xam nañu Siteu daf ma jox cër.
Non, sa xarit la adoro xarit bu
Xam nga non déggu la ma man moo am un peu de ma dem fa parce que lu ma wan la li ma wan la boole ko Sekk mi ànd ak moom, Sekk suma mbokk la.
Ok.
Mais bu taxawoon tey jii maag Sekk mbokk gi dañ koy jël teg fee, Sekk danaan ma yee Sekk moom xam nga Siteu rek la gëm. Ji li tamit Siteu rek la gëm. Kon léegi li des mooy liggéey rek. Bo jee bu jeexaatee bu ma daanaatee Siteu, Sekk ñëwaat ñu matériel la Sekk ñëw na fi moo kii sama ngénte moo kii moo jili. Kon loolu tey sport dara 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 dàqu ko. Balla Gaye ak Tyson, Balla Gaye daanul Tyson yóbbul ko kaamil xaw ma idolam anamu tey yu bëri moo koy conseillé ah ak yeneen ak yeneen yoo xam ni da nga koy seq ak mbër.
Ne mooy idolam. Conseil dëgg la.
Mais boo fi naree ne doo bëri kii doo bëri kii, sa làmb day gaare ah.
Mais booy daal nga dul may chance.
Laa ilaa nañ toogi may changé ma yóbbee lii, may changé ma yóbbee lii ak boole ko di ma tëkku rek ma mer jël combat. Bàyyi naa loolu, bàyyi naa loolu.
Eh Diène Kaïré loo koy wax?
Waaw saa yi ñooñu dañuy xaar, ñooñu samay du ma lekk lu sama ay Eumeu Sène si yoon ngi fi ay mbayti nag ñooñu nañ bëree ñoom. Waaw, man moom maa mënul xas mbër ko ana du ma bëre ak yow.
Doo may booy bi chance Diène.
Fatma demal feneen waaye amuñu émission taa bu gudd. Diène champion la de.
Ah doo ko may chance.
Non daanaa la ku bëreeg moom. Non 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 ku bëreewut ak moom nii di nga bëreeg moom déwén, mais champion la daal, champion la. Au passage du nuyu papaam di ko nuyu bu baax. Diène champion la, ndaanaan la.
Ba Moussa Ndoye loo gis?
Non dañoo dafa taxaw.
Moussa Ndoye nee na Zoss la bëgg.
Waaw, gars yi dangay xool des fois làmb noonu la, làmb noonu làmb combat bu neex la.
Loo gis Moussa Ndoye Zoss loo gisee?
Moussa Ndoye jargandul jaar fii, Zoss jaar fii, xam nga firi bakken yi nooy ñu daje. Loolu combat du ko dàq.
Mais Moussa Ndoye Diène Kaïré dàqul Zoss ak
Non yooyu moom du ma ci dugg sa waay. Man moom Fatma laaj ma suma kii rek. Fatma instant yi xam nga billahi boo ma génnoon du ma génn, maa ngi sama ruq rek toog. Man sama sortie lay xaar fi mu toll nii pour génn. Dafa am lu ma yore asak naa yore ko sama supporter yi.
ndeysaan.
Te barke alxuraan loolu moo ma tee nelaw te bu mu ñëwaatee di nga xam ne ñëw naa.
Mais ndax ñu naan gars yi léegi guy gi làmbatul?
Comme lan?
Ah guy gi kat léegi làmbatul, yow yaay choisir say adversaire yu la neex par rapport ak bu njëkk ba.
Non maa ngi lambu, maa ngi lambu, mais buñ la luñ la wax rek nga jël ko da ngay rey sa bopp. Loolu ma rey moom indil nii. Loo ma rey nii jël sa palmarès ba tegu ci yoon war a génn, ñu jox la koo xam ne yaa ko ëpp combat, ëpp ko victoire, ëpp ko kase, ñu jox la ko mu xaw a toll ak yow tuuti, xaw laa xajamal, mais noonu la nag. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Bu làmb jaa jotee Sa Thiès daan ko, jeex na. Booy bu baax la nag Reug Reug, wax dëgg Yàlla. Waaye nag bu làmb jaa jotee li gën a jege gën a Yàlla na ko Sa Thiès daan.
Ah mais kon mën nañoo xam ne combat bi le 6 daa bu jàllee guy gi dañ gisaat benn guy gi ci côté ñu ne ñu kaa dañ jël avance.
Bu ma dugg si woon le 6 ñu xam ne sax pare naa, mais du ma dem sax le 6.
Lu tax lool?
Fatma dama ne bu may duggaat stade dañuy xam ne guy gi mii, xam nga dama ne woon benn bis bi may faju ñu ni ma guy gi dafa tànk bi dafa kii kiiwul, mais bi ma demee ba ñëw ñu def Modou Anta def ak ma émission xaw ma jiili jël ma, dafa ma bett sax jël ma fekk ma simeeku, day xam ne guy gi mii dafa feebaroon ci combat bi. Loolu mooy nit boo jógee ci dara rek bu ñu xoolaatee dañu xam ba xam man su ma yëgoon sax du ma simeeku. Loolu moo arrêté sama combat yëpp parce que dañoo yaakaar dama tëdd nelaw, loolu moo ma rey ba ma dee. Man noonu laa mel nag, mais bu may ñëwaat dañuy xam ni guy gi mii juge pare wala parewul. Man noonu laay dundee te Yàlla baax na.
Kon beneen guy gi dañuy gisaat.
Ñoo déggoo li ma la wax, guy gi ay cent nangam kilo bàyyi naa ko, guy gi 130 kilos du ma ko passé, yor li ma yaraatoon voilà.
Waaye ko dolit Mor Fadam fa lañ toog toon ndax gis nañ écurie yëpp ñi ngi def ay kii ay AG barki dem gis nañ écurie Fass, écurie Balla Gaye def nañ, mais école de lutte Mor Fadam fan lañ toll?
Non ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, ñun xamuñ sax âgé. Ku ci mel ne maam Njambaan tey, maam Njambaan, Mbaytin, Buusita, Safara, Cheikh Super Diamono di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam, bépp guy gi xam nga Ngala suma turandoo Pape Ndoy, ñoom ñëpp ñu ngi groupe di liggéey. Safara ñoom ñëpp sumay rakk lañ, du ma ci toog benn temps te kenn woowu ma téléphone. Kon defe naa ne suñu écurie alhamdulilah, président bi noonu, Jili Wàdd noonu, ñu dañoo am président boo xam ni moo li mu leen ko waxee moo gën a bëri wax ci président yi, muy Pathé Sylla, moo gën a bëri wax, mais waxam yëpp njariñ la.
Njariñ la dëgg la.
Maa ngi moom nii sax jubawuñu ndax wax ju bari, mais waxam yëpp njariñ la. Moom dina fexe ba fam nekk ci étal, dina fexe ba nga am combat, da nga fexe yow ba nga bëre, même boo bëree pare dina fexe ba indiwaat la. Loolu mooy président. Nee naa leen bu leen def ni Pathé Sylla dafa yor xaalis bi muy jox kenn, mais li muy def moo ëpp jox la xaalis, ndax dina la fexe. Ñun école yi ñoo ci ëpp li ñuy bëre. Président boobu moo tax moo tax booy bi ñu fi nekkee keroog ñuy dugal seen bopp naan président beeg changé changé, ma leen yéen da ngeen a yabaate de. Nii laa ko waxee dal seen kaw ay détails, te loolu moo am. Mais ba ñëwee ba ci biir xam nañu li mu la wax dëgg la, te su ma rakkal nañ may déglu.
Maam Njabaan barki démb dafa def acte bu rafet, 3 fan yëpp woo ma, fan diine ban heure la ñuy commencé. Loolu mooy nit. Bu Siteu tamit noonu, safara tànk bi muy met daf ma woo téléphone, gerte gi sama tànk, ma ñëw ba fere na ba ci moom ñu waxtaan. Loolu daf loolu man moo ma gën ay xam nga moo tax ñu doon dugg suñu diggante. Buñ déggee maa ngi ñoo ñuy wax, ñi bëggul jàmm duñ bëgg mu ñoom ñu tudd sama tur wala ñuy wax, loolu mooy indi problème. Mais suñu école, alhamdulilahi rabbil alamin, tous de ba Eumeu Sène junior, ñoom ñëpp fi mu toll nii lu ma wax lañ wax, lu ma waxul waxuñu ko.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Li dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal incha allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia daan Tonnerre te yow laa ciy teg incha allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.